Kii fi toog nag suñu xarit la, ah, di Yaawu Jaal. Yaawu Kor Bijou. Léegi da nga ñëw tey pour déclarer sa flamme. Lu tax nga xool jigéen yi nekk ci télé bi yëpp ñu rafet ñi, ñoom Mado tubarkàlla, waa am na borom kër sax, waaye am na ñu rafet ñu fi ne. Ah, kii xale la, moo tax mënuma ko dogal ci yooyu, mais laaw la cat. Alfi marié, mais y a de très belles filles ici. Khadija Dafé ngi fi, tubarkàlla. Kii Aïdara ngi fi, laaw la cat. Ak kan sax?
Mounas.
Kuy Mounas ati?
Mounas.
Sara Cissé.
Maymuna.
Maymuna ngi fi. Non, Sara Kouthia.
Waaw, Wax nga dëgg.
dafa am Sara. Voilà, mais nga bàyyi fi ñooñu ñëpp, bàyyi fi ñooñu ñëpp, dugg ci kii nga xam ni kii dañ koy daw. Lu tax Bijou? Franchement, wax ma rek lu tax Bijou.
Ndeysaan, émotion bi.
C'est l'émotion.
Oh, émotion bi.
Lii amul.
Waay waay, lii amul waay.
Defante leen ëgg ma xool. Teg leen foofu seen baaraam, ma dem ci après tu me diras pourquoi Bijou. Allez, je rejoins Alfie pour li nga xamee ni moom la ñuy togg tey. Yéen a ngi koy seen en même temps depuis sànq, parce que ñu ngi ci yu baax yi nga xamee ni moom la ñuy jagleel chaque matin. Alors tey salade chinoise, c'est ça, mais fait maison. Ah, bi mooy salade yeewu leen wala ngeen tuddee ko salade Alfie. Alors on vous explique recette bi, naka la ñuy toggee salade Alfie, juste après ce qui suit.